Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasul.
Ah waaw, ah waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu nuyoo mbooloo mi yépp, xam naa li ma ciy wax rek mooy li yonent bi waxoon ne inna min al bayaani la sixran wa inna min al shi'ri la xikma. Maanaam mooy li wolof yi di wax, loo bëggoon a wax sax dafa mel ne dégg nga ko ci biir wax yu bokkul yi. Kon liñ ci mën a wax rek mooy ñi ngi nuyu kilifa yépp, tàmbalee ko ci sëñ Ibnu Abbas. Tàmbalee bi nag du sama rakk la, loolu taxul, ndax ñun duñu doxe noonu. Wante dañuy wax ne man du ma sàmmkat sax mbott, waaye dana xàmme naa yi soox. Du ma sàmmkat bi nag, waaye bu ci soox moom danaa ko xam. Sëñ bi ñu nuyu tàmbalee ko kon sëñ Modou Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu tuddee bés bi, sëñ Ahmadou Diop bi ñu wax. Ginnaaw ba it ñu nuyu kilifa yi xam ne ñooy kilifa aada yi, tàmbalee ko ci Amadou Ndoye Bane ak inspecteurs yi ak honorable député ak sama rakk yi fi nekk, waa kër Sidi, waa kër sëñ Maam Cheikh Anta yi. Di nuyu tamit xale yi, mooy dongo yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng ak seeni waajur. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam lim nañ ko ci taxawaay bu rafet bi ñu tabax, bi ñu liggéey bi ñu gis fii, ñun ñu dem visiter ko gis ko. Di ci barab boo xam ne tamit mooy Pire. Pire suñ ko waxee rek ñi xam xam nañ ne barabu xam-xam la, ndax ki njëkk a def université ci Afrique wala ci Sénégal, ci Afrique sax mën nañ ko wax, mooy Xaali Amar Fall. Kon ñi fi dëkk ak li ma fi dégg tey ak li ma fi gis, nga wax ko léegi baan ne ñi fi nekk ñoo dañ fee dëkk. Barab nag boo fa dëkkee bari na loo xam ne la nga fay bu am na loo xam ne boo ko bëggoon sax bañ ko faa def sax doo ko mën, da nga koy def te doo ko yëg. Waaye day fekk nag nga dëkk fa. Dëkk nag boo xasee ba ñu am kër rek dëkk la, waaye dëkk nag ci biir lay jógee, mooy ka nga xam ne dañ ko faa meññee, te loolu dafa am solo. Gis nañ bu baax taxawaay bi. Di gërëm bu baax it, nuyu bu baax jàngalekat yi, ñooñu tamit ñu ngi leen di gërëm, di leen sargal ak mboolem ñi ñu fi jox ay sargal. Ndax damay wax ne jàngalekat mooy ki jàng am xam-xam ba noppi wóolu boppam. Kooku ñaare alal du ko tiital. Kooku lay njëkk, loolu matériel lay njëkk a jël teg ko ci wet, teg ko ca wet ginnaaw. Kon ñooñu fokk ñu tàmbalee ci ñoom ci njukkal leen ak sant leen bu baax. Bala ñuy dem ci leneen nit, ñu dem ci xale yi, xale yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng. Ngeen xam ne am na barab yoo xam ne boo fa day jàng, am na lu bari loo xam ne mën nga ko faa am, ndax dafa am lu fa lalu. Fii tamit ci jàngukaay bi Azhar la. Azhar ñëpp xam nañ ko, tudd nañ ko fi léegi, inspecteur yi Diagne wala ñu xam nañu Azhar ak ñi nga xam ne ñëpp jàng nañ fi. Xam nañ ne sëñ Mourtada ak ni ko xale yi léegi faram fàccee léegi, sëñ Mourtada moo ko créé woon ba mu koy xalaat yàgg na, waaye 1974 la ko ubbi.
Li taxoon mu tudde ko Azhar it, du caa ni dafa bëgg turu wu bitti, déedéet. Dafa amoon ku nekkoon Cheikhul Azhar, mooy docteur Abdul Halim Mahmoud. Dafa nekk nituk sofiyanke koo xam ne, xam nga Azhar, cosaanul Azhar am na junniy at ak lu topp. Ñun defe naa 1986 fekkee jëwoon nañ bi ñu koy feetal junniy at yi. Kon loolu boo gisee muy Azhar, loolu sëñ Mourtala loolu moo tudd kooku moo amoon ak moom ci wàllu tasawuf boobu, moo tax mu cërale ko, moom moo ñëw inauguré ko ci 1974, docteur Abdou Halim. Loolu moo taxoon sëñ bi sagale ko, tudde ko Azhar. Azhar boobu itam loolu mooy cosaanoon, du dëkk, du barab boo xam ne jàngukaay boo xam ne rek dafa nekk jàngukaay école pour naa, déedéet. Dafa am cosaan, mooy dafa nekkoon ñëw di rafetal diine. Ndax ba léegi Azhar ña fay jóge ñëpp ni ci diine rek lañ laan jóge. Léegi lañ ci dugal am yenn matière science, waaye lépp taxoon dafa nekk lépp waaye diine la. Dañ daan def sax boo fa jógee léeg-léeg ñu jox la sa mbubb wala kaal, ndax daawa lañ lay kii rek. Moo taxoon nag ñi doon bu Sénégal gii, état Sénégal amuñu woon jàng université bu mag ci wàllu arab. Am nañ benn faculté buy arab, waaye def naa ne yéen ñi fi ne am na ñu fa ñu ci xam dara. Li am solo mooy kon jàng arab boobu nga xam ne moom lañ doon def, nga xam ne su ñu amee xale yii tey, bu ñu amee seen baccalauréat ba nga xamee ne Azhar ni ñu ko tàmbalee wax, maanaam shahada i'dadiya wala shahada ibtidaaiya ba ci sanawiya, bu ñu amee brevet lañ doon wax wala certificat wala baccalauréat, buñ ko mosaan am foofu lañ njàng diine njàng yamoon. Léegi lan mooy def pour état Sénégal di leen joxe ay bourse wala ñu demal seen bopp? Bu ñu demee seen bopp, bu ñëwee am diplôme boo xam ne moo xam licence la, moo xam doctorat la ak lu mën doon, bu ñëwee état Sénégal du leen mën a jariñoo, ndax jàngale rek la ñu mën def, wala ñu def ay concours dem nekk inspecteur, wala ñu nekk jàngalekat, wala ñoo xam lu ñu doon. Mais état mënu ci sori, parce que diplôme nekkul loo xam ne nit ku jàng ba am diplôme kenn ñemewul ne kii jàngul, kooku moom kenn du ko def. Waaye nag yow mi nga xam ne yaay nangu diplôme bi ngir bëgg koo jariñoo, sañ nga ne lan moo ci nekk ak lan lañ la ci jàngal. Loolu moo taxoon état Sénégal dawul dugg ci ku ñëw mu ne la du nangoo reconnaître diplôme du caagin daf leen a neenaloon wala daf leen a sabantaloon, du woon loolu. Ñun bi ñuy ñëw fi 1982, maa ngi koy wax, ànd ak Baye Cheikh Dieng, ñuy def tournée ci département Tivaouane, di fi ubbi ay école, école yu bari ñun ñoo ko ànd di ko ubbi, dëkk yu nekk ci dëkk yi li tàmbali fi ba ca ñaay ba, fépp fu ci nekk dem nañ fi. Fu ñu dem bu ñuy ubbi école, ñeme bu ñu woon a wax école, dañuy wax rek benn ñu ne ndigalul sëriñ bi wala ñu ne daara lañ fi bëgg a def, ci ni ko nit ñi di déggee. Moo tax damay wax ne département Tivaouane, moo tax barki dem bi ma déggee ñu naan am njàng, njàngum sëñ Touba, njàngum dugg, loolu amul. Ñooñu ñun bi ñu ubbi fii ay école mësuñu tudd baatu murit wala tijaan, te école yi Azhar yi ëpp ci Sénégal ci département Tivaouane la nekk. Loolu moo tax nga xam ne kon tasawuf boobu mag ñi ñi nekk Sénégal yépp ñoo bokk lu Maalik ak ñoo bokk Ashari, ñoo bokk Junayd, li ñu xam ne tasawuf bi. Kon loolu moo tax bi ñu ubbee école yi, ñu bari dañ doon ne ah, turu école bi rek, ndax école bu dee noonu tam da nga ko jàng ci norme yi ñu koy jànge, toog wut table, mbooloo mu mën a jàngandoo, mën a xamandoo, bokkul woon ak jàng classique bi nga xam ne dañuy toog tëral la bu kee ñëwee wala nangam nangam. Kon ñooñu mag ñi tamit téye seen yëf, jàpp ne lu ko bëgg a rax da koy yàq, ndax diine mooy lal lu ne, ndax diine du dugg fee dugg fee génn fee yor sa kurus dugg, du loolu. Diine dafay defar. Yàlla daf ko defal nit ngir mu mën ko di ko orienté, di ko tëralal yoon wu muy doxee. Loolu rek mooy diine. Looloo tax Yàlla dem ba naan ci la ikraha fi diine sax, qad tabayyana rushdu minal ghayy, maanaam forcé wuñ ci sax kenn, ndax lu baax boo ko gisee xam nga, lu bon boo ko gisee xam. Diine fu mu dugalee nit ci lu bon rek, xamal ne diine nekkatul foofu. Loolu tax Alxuraan di wax ne ñi nga xam ne ñi nga xul qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Maanaam islam mooy li nit ki di def ci kaw. Woor, ndax loolu la Jibril wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko laajee, mooy nga jullit di woor di natt asaka, bu ku la gis ne kii ab jullit la, waaye Yàlla nee na bokkul. Gëm mooy jullit, mooy la nekk ci sa biir, nga xam ne boo nekkee ci sa biirum nekk ak nga nekk ci biti moo yem, doo def dara loo xam da nga nit kenn gisuma. Kooku mooy ki gëm Yàlla, nga xam da jàpp ne Yàllaa ngi ci wetam.
Bu fekkee ne nag kenn du la ci njëkk ca jàkka ja, kenn du la njëkk ci sa kurus, kenn du la ci njëkk nangam, te boo fa xasee génn loolu la neex def, bu la kenn gisul nga defe na loolu, booba nee na jullit nga, mais doo nit ku gëm. Te gëm nag moo mën a valider ay ak njullit. Kon nag loolu yëpp moo tax xale yi fii ñu toll itam ci dëkk yi ak xale yi may wax ne na ngeen fexe yéen ñii def toll ci jàng nii, na ngeen xam ne ëllëg jàpp leen na yéen a fa mën a yóbbu leen, mooy diine ba, mooy kër yi jaxasoo yi am ak jaxase baag ñeen kenn fee la foofu yëpp. Parce que ñun gis nañu ne fii ne bu dee faculté bu nekk Dakar am na fa ñoo xam ne kër diine yëpp lañ nekk, waaye boo leen fekkee ñu toog seeni jotaay, seeni jàng, ku ci nekk da ngay jël la taalif sa kër diine bee taalif. Loolu mooy tax nu xam lan la nu nga xam ne kenn ku ci nekk da ngay dem ba gën a xam sax kële fa mu féete woon, nga gëm koo xam sa borom. Ndax sëñ Touba ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko, waaye nag dañ koy wutal ay noon. Wutal ko ay noon mooy nga dugal ko, nga dugal sa yëfi bopp, waaye lépp loo xam ne wane nga ko nit ku baax, kenn du ko bañ. Bu ko defee nag mu mel ne kon xale yi na ngeen jàng bu baax, bu leen jàngantu nag, jàngantu dara jëru ko. Waaw, mooy li may wax rek, li ñuy wax naan, li ma naan kaw kaw, kaw kaw du ñun ñi dëkk ci àll bi. Kaw kaw mooy ku demee ku defe ne egg na départ ko, loolu mooy kaw kaw. Waaye dëkk ci àll moom, ñun ñëpp ci àll lañ dëkk. Mooy defe ne am dem ba defe ne am nga xam-xam, yow képp yaa xam. Loolu bu leen ci dugg yéen. Lépp lu ngeen xam, jàpp leen xamagu leen dara. Su ngeen ko defee da ngeen egg fa sore. Waaye defe ne àgg nga te départ go moom, yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, kon dafa mel ne kon bés bi sëñ bi ñu ngi leen nuyu di leen wax rek loolu la. Ñoom ñii fi nekk, xale yi moom mii loo rek la. Xam na ne duñu leen jaay, ndax ba sëñ Mourtala demee dama bëggoon ñu bari ci ñoom jàng, ndax ku koy def sa bopp nga koy defal. Ah, kon nag bu fi nekkee, li ko ko may mooy jaar fa mu war a jaar rek. Waaw, te nag walladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi iimaan alhaqnaa bihim dhurriyyatahum. Ilhaq kat mooy nga adapté nit, mais nit ki boo ko bëggee yéegal te kole ci dara, mais day fekk mu nekk ba weñ ak weñ. Waaye boo jëlee aw sagar bu ko suudee ci ak weñ, boo tu sagar wa dana lakk. Bu fekkente da ngaa nekk doomi nit ku baax, jaar fa nga war a jaar, préparé nañ la loo xam ne chance la boo xam ne xëy na yow wutuloo ko sa bopp. Kon def nañ la laytaay léegi nag lu ca des nga gérer ko sa bopp, jàng, fexe ba lii muy nekk fii. Léegi laa koy wax ne ko yoroo xaalis, yow di ko dara, mu di ma jox xaalis, di ma ne ko xam naa ne sax mënoo ci dara. Mu ne ma waa ñaan, ma ne ko déedéet, bul dugg ci loolu, bul gaawtu. Fii dañu fi daan nekk di jënd essence di wut 2 dërëm, ñu dañuy jox ñaar, ñu dajale bu matee ñu dem jënd ci essence, continuer suñu tournée. Da ngay jaar fu metti foo xam ne bala ngaa mën a egg fenn. Kon nag boo dee nit koo xam ne lalal nañ la loolu, lay sa ngóoram mooy nii ngeen ko seereel. Te xam naa ne amu ci kenn koo xam ne da nga ko seere parce que da laa. Kon loolu ak loolu nag, nit nag ku yiw, nit bu la ay saay nawle wala nit ku baax waxee wax ju baax, da ngay gën a laxasaay waat sëgg, waaye bul gën a yoqamti ko. Waaw, boo ko defee rek da nga am jafe-jafe. Kon li ngeen ko def lépp ab soññ la. Ñun tam danañu sawarloo, ndax ñoom ñii ku ne xam na ne ak ku ci nekk ci la nga war a nekk, ndax du lan moo fi jar àddina, lan moo fi nekk, oto, ay xaalis, ay affaire yooyu. Yow boo amee loo lekk ak loo naan, li ci des nag fu ne nga wut fa dara, mais kooku du nit, du nite sax. Da ngay toog dégg ay loo xam ne xaalis boo xam ne nit ku wut xaalis, dama yor ay milliards, da ngay lan moo xew ak lu muy jëriñ. Nit dafay doylu, doylu am téye boppam nag, fexe bay digg bàyyi ëllëg xel, mooy ala ëllëg jee ñu jëm te mënul ñàkk. Te li ci gën a garaaw, mais kenn xamul kañ nga fay dem. Loolu nag kon nga nekk fii ci njub, Yàlla dimbale la nga bokk fu baax. Kon loolu ñu ngi leen koy gën a dénk. Waaw, yaakaar naa ne du ñeme wala dana rus ñu dégg ci moom leneen lu dul loolu. Kon nag na ngeen ko téye bu baax, jàpp ko te jàpp ko, waxuma ko parce que Mbàkke la. Lay tax mu nekk ci yëf ya mooy day jaar fa mu war a jaar. Kon ñi nga xam ne sëñ bi, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di suma rakk yi, waa kër Maam Cheikh Anta yi, nga xam ne ñooñu li ñu ay exemple lañu ci sëñ Touba. Sëñ bi bokk ak nit bàyyi te gënuloo ko ndey, mu wëlbati ko fàtte boppam, ne kooku nit a ko ki koy def xam na la muy def, kooku ko jaral rek moo koy def.
Kon toujours damay wax ne waa kër Sëñ Touba yi ak ñem bokkal Maam Mor Anta Sali, mais effort yi nu def lu mat di bàyyi xel la. Waaw, kon yéen itam bu ngeen nekkee fii, ngeen xam ne yëf yi, liggéey bi, yéen ñëpp yéen a ko bokk. Sëñ Diop, kon jërëjëf sëñ Diop, dégg nañ taxawaay, mais lu nit ci yëf yi, ku ci def rek sa bopp nga ci def, ku ci def rek yombul nag, ndax léeg-léeg nit dana am lu bari yéene ko sax te du ko mën. Ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Di leen di nuyu sëñ Maodo Cissé, ndax bëggoon nañ fa sax jaar, waaye def naa sunu rakk dafa nekk, ma xam ne dañ ko dana sonn. Waaw, kon tamit ñu koy ngeen ziare ñu ko ak dëkk bi nag. Waaw, dëkk bi, ndax njaboot gi, maam si njaboot yu am solo lañ, nit ñu nit Yàlla la ñu. Waaw, kon ngeen xam ne ku fi nekk rek na nga xam ne li fi nekk benn bi rek la, liggéey rek la. Ngeen yooyu itam ñu ngi la ñaanal, monsieur le maire, ngeen Yàlla dimbale leen, Yàlla dimbale leen, ndaxte fi mu ne liggéey rek, coow lu mu bari bari bari, ku liggéeyutu dara. Voilà, dañuy wax rek. Waaw, bu leen bokk ci lool nag, lu ne nga wax ko, lu ne nga dugg ca, liggéeyal rek, résultat. Man de dama doon wax ne ñun du ñu publicité, mais dañuy informer. Ñun ba ñu ubbee université beeg léegi, li ci génn ak ni mu demee, kenn mësu ko xam sax, ndax taltale ji fu ne nga rajax rajax, fu ne nga def naa ko, jaru ko. Mais koy waxal ne yow nekk mi ngi nii rek, loolu ñun moom lañ boobu politique lañ doon doxee. Moo tax léeg-léeg nga ne nit la université, waaye li ci biir bu ko ñu bari xamoon sax, danañ defe ne lii mënta am. Te état Sénégal xam na ko. Defe naa yow moom pour inspecteur Diagne yaa ngi may wax ne ministre ak ñooñu, lépp lu ci nekk ci ñun xam nañ ko ñoom, kii war a xam ñëpp xam nañu. Waaye nag di ko rajax rajaxee ci àll bi, fu ne nga ne def na yooyu, ak njàng de su ko tricher. Jàng boo ci waxee loo xam ne wax nga ko te amoo ko, xamoo ko, da nga yendu bisam boo xam ne da nga ko rëccu. Kenn du bëgg a xam sax, ku xam sax da nga naan xawul, ndax rek bëgg a mucc. Kon nag ñuy gërëmaat jàngalekat yi, mooy loo xam ne mooy jàng xam ba noppi wóolu sa bopp nag, ndax taxaw di jàngale du ñëpp a ko mën. Kon xale yi maa ngi leen di gën a soññaat rek, góorgóorlu leen, nga xam ne yéen am ngeen léegi lépp lu ngeen bëgg tee xam ci àdduna, muy ci xam-xam, matière bu mu mën di doon ak taxasus bu spécialiste bu ngeen mën di doon, léegi am na ko ci université Ahmadou Bamba, te gën naa yaatu fi mu ne. Te loolu lépp ngeen xam ne Yàlla rek moo ko dogalee noonu ba duut leen wuti fenn leen fenn. La ngeen daan wuti ci biti am ngeen ko lu ko ëpp fii. Duut leen génn seen nit, duut leen génn seen cosaan, dootu leen gën a wees seen valeur yi nga xam ne moom kii. Waaw, kon nag ngeen baal ma àq rek. Kon nag waaw, kon ñu ngi gërëm commandant brigade bi, ma ñu gàttandoo ca Tiwaawoon.
Mor Fall. Mor Fall.
Mor Fall, waaw. Ca Tiwaawoon nañu gàtt, ñu jiitu ko, ndeke weesu nañ ko fa ñëw, mu soog ñoo woo, ñu soog a taxaw xaar ko. Ñoom gendarme yëpp ñu ngi leen di gërëm, ndax tamit Yàlla aar leen, nañ aar ñëpp sax nag. Waaye nit ku mën a jël bakkanam jaayal ko nit, kooku kenn mënu ko fay. Kon yéen tam Yàlla na leen Yàlla aar.
Amiin.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla. Comme kilifa yëpp nag, ngeen baal ma, gis naa ñëpp a ngi fi.
I